Benn scène de racisme boo xam ne am na, mais li ci doy waar mooy kii nga xam ne moo war moom bokk ci àttekat yi ci wàllu match bi, muy arbitre yi. Moom moo yëkkati kàddu gi jëmee ko ci benn nit ku ñuul nekk ci staff bu équipe bu Turquie bi. Loolu nag daal di indi réaction bu Demba Ba, di international sénégalais bi. Wàllu racisme boobu ci biir terrain yi ak ni ci nit ñu ñuul ñi di tumuranke ca tugal boobu, ban jàngat nga ci mën?
Waaw, jërëjëf ci laaj bi. Xam nga, football daa bokk ci li gën a organisé wu ci àdduna si. Ci la football bokk li gën a organisé wu. Mais nag racisme boobu mi ngi koy yàq. Al unsuriya mooy lu tax nga ñuul, mi ngi koy bëgg a yàq.
Ci lu ñuul rek la tënku wala?
Waaw, parce que ñoom ñi weex dañoo defee ne ñun ñu ñuul tekkiwuñu dara, pour ñun seeni jaam lañu. Gisoo suñ match ban gagné woon France, ñu ne surprise la. Ban surprise? Loolu rek la, mooy ñun xeeb nañ nu ba noppi. Moo tax nu ñu continuer di xeeb. Moo tax loolu dafa war a am sanction yu dëgër këng. Bu ko doon am muy jeex. Ci dañ ko daan gis ci supporters yi, ñu koy coow.
Fa la daan ëppee sax.
Waaw, mais arbitre dal ci kaw nit ci parce que daa ñuul, loolu danañ la sanctionné sanction yoo xam ne sa menn morom du ko xalaat. Léegi nag bu fekkee loolu amut, mooy par parloo am na. Waaw, toog leen waaye, toog leen waaye, lii du dara, lii du dara, fekk dara la. Parce que loolu mooy tax bu ëllëgee loolu amaat. Te it xawma benn réew de, waaye France mii de moom war nay waati nit ku ñuul. Coupe du monde bii, nun noir yi ñoo ko jox, bu njëkk ba ak bu ñaareel bi, nun noir yee ko ko jox. Waaye du ay doomi France yoo xam ne yi France yu weex lañ, joxuñu ko ko. Lu rek la donc.
Ba ci histoire sax, doguma la oustaz, baal ma, ba ci histoire sax ci wàllu guerre mondiale bi, libération France aussi, defe naa ne tirailleurs
sénégalais, nun Sénégalais yi noo ko def. Gis nga lam ñu fayee fii ci Thiaroye 44. Nun kay yal na nu Yàlla yërëm rek, waaye suñu digganteeg tubaab bi moom ba noppi ñëw fi nag jaxase sunu maam yi, taal sunu daara yi, rey ci ñu baree bari. Te fu ñu toog rek naan bon, je pense que di gën di bëgg tubaab yi rek. Yàlla nu Yàlla yërëm. Waaw, ngeen baal ma ci ton bi, waaye dëgg la de.
Foofu la ñuy des, waaye bii yoon nag moom la ñuy daanelee sax.
Incha Allah.
Balaa ñuy ñëw si suñu ndenkaane bi. Bi gën a doy waar mooy gannaaw ba lii xewee, am na ci benn plateau bu ñu ko doon waxtaanee, di ko commenter, waaye dafa am benn présentateur télé boo xam ne moom dafa dem ba méngale nit ku ñuul ki ak benn mala. Damay bañ egg ci moytu kàddu yu ñaaw yi. Foofu aussi nekk loo xam ni lu xaw a doy waar la ci wàllu diine. Lan la l'islam wax ci méngale doomu adama mi nga xam ne Yàlla daf ko teral, méngale kook mala?
Jërëjëf, laaj nga laaj ba am solo. Malheureusement waa penc mi ci mel noonu duñ laaj diine xalaatam, ndax defe nañ ne diine bokkut wala jullit yi ay téléspectateur lañu, ay seetaankat. Waaye ki Yàlla yónni woon mu tudd Muhammad
sallallahu alayhi wa sallam,
ña ko waroon dañoo nekkoon nit ñu weex di ay arab. Ñu ci bari dañoo rëyoon, ñu ci bari dañoo rëyoon, waaye seen rëy ga daf ko xeex dindi ko. Nu mu ko dindee? Daf ne as-sam' wa taa wa in ta'ammara alaykum abdun habashi. Dama bëgg ngeen di topp, dama bëgg ngeen di déglu. Bu jenn waay jóge woon ci Afrique, ci Éthiopie, fa gën a sori, di nit ku ñuul, bu ñëwee bu leen jiitee na ngeen ko topp, bu waxee na ngeen ko déglu. Loolu la doon jàngale. Donc moom ci l'islam racisme amu ci part. Kullukum li aadama wa aadama min turab, loolu la l'islam di jàngale. Dégg nga, mooy yéen ñëpp ci aadama ngeen jóge, aadama jóge ci suuf. Kon maag yow fi mu nekk nii noo bokk bàyyi, suñ bàyyi aadama la tudd, noo bokk yaay, suñ yaay Awa la tudd. Am déet?
Dëgg la.
Ñu dox ba jamono yóbbu ma càll, yóbbu la fam la yóbbu. Ñu santale sa sant, santale sama sant dong, ndax buñ nee Sàll ñu xam ne càll laa jóge. Lu dong la kat. Inna akramakum indallahi atqaakum, loolu la diine jàngale. Jërëjëf, macha Allah.
D'accord, jërëjëf oustaz ci leeral bi am na solo. Ñu jeexalee rek ci ndenkaane bi, lan lay doon tey?
Waaw, jërëjëf. Ndénkaan bi da am na solo lool. Gis naa barki démb sax gaa ñi di ko partagé kay di yóbbu. Xaw ma nag Àgg na foofu mu déet, waaye buñ sañoon mu àgg fa mbaa mu ëpp ko. Dénkaanu tey bi mooy moytul ñaari jëf, ngott ak yàq. Moytul ñaari jëf, bul ngott, bul yàq.
Ngott ak nay am na différence.
Waaw, nay moo gën a garaaw, moom nay baaxul. Xëy na dana ñëw ci beneen yoon, waaye ngottu mooy ku lu 1000 war a defar, ñu bëgg ko defar ci 150. Loolu mooy ngott. Yàq nag mooy lu 1000 war a defar ñu def ci 10,000. Loolu mooy yàq.
Ñaar yu jàkkaarloo daal.
Ñaar yooyu dañu jàkkaarloo, benn baaxu ci. Bu ku ngott baaxut, ku yàq baaxut. Yal na Yàlla dimbale ba doo ngott doo yàq.
Amiin.
Dimbale ci ñun tamit nag.
Incha Allah.
Jërëjëf Cheikh Abdoul Khadir.
Jërëjëf oustaz.
Mbokk yi, jërë ngeen jëf kon ci ànd beek Sénégal 7, ñu yewi suñ gan gi ñëw ci ñetteelu xaaj bi, te mooy xaaju woy seetaan yi. Alhamdulilah, jërë ngeen jëf mbokk yi ci ànd ak ngeen di ànd ak ñun ci biir réew mi ak ci bitim réew. Tabaarakallah, bu ngeen xoolee seen montre, 18h42 jot na. Bu mu saan jot nag, dañu ñëw ci jéem a jokkoo ak yéen ci téléphone, ñu ne ci biir réew mi ak ci bitim réew. Commentaire wala laaj. Laaj bi bu yombee ñu tontu ko, bu jafee ñu sàkk ci pexe. Commentaire yi bu gàttee moo ñuy gënal. 77 ngeen di woote, 883 41 83, 77 883 41 83, ci biir réew mi ak ci bitim réew. Tabaarakallaahu, jaajëfal nag suñu mbokk Cheikh Abdoul Khadr ci laaj yi nga xam ne moom la ñu jëmale. Su fekkee tontu yi jub na, nu bokk ko sant Yàlla. Bu jubul, ngeen jéggal nu yéen ñëpp, soxna yeeg sëriñ si. Tey nag sunu tomb daa am ko ne ci yoon wi. Allo, allo. Waaw, ak segul. Tey sunu tomb daa nekkoon waxtaane corruption bi nga xam ne jamono ñëwoon na ñu ne dañoo am journée pour xeex ko. Journée boobu pour xeex ko nag moo tax ñu indi tey thème corruption. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Allo.
Allo, salaamaaleykum.
Allo.
Allo, waaleykum salaam wa rahmatullah, Papa Oustaz.
Ñu ngi koy xaar ak segul. Bu fekkee du ci wàllu technique beeg yooyu, ñu ngi xaar, macha Allah, mbokk mi ñëw ci jataay bi.
Salaamaaleykum.
Allo. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Bismillah.
Waaw, Papa Oustaz.
Waaw.
Ibrahima Faye la, Allemagne.
Ah, Ibrahima, naka waa Allemagne?
Ñu ngi sant Yàlla Mawlana borom.
Kontaan nañ ci woote bi ci bëccëg, kontaan ci bii. Bismillah.
Affaire bi.
Waaw. Cheikh Ibrahim.
Waaw, Papa Oustaz.
Waaw.
Ñu ngi leen ziar bu baax xam.
Jërëjëf, yàlla na Yàlla nangu la ziar.
Xam naa déggante bi moom moo neexul.
Waaw, dëgg la kay.
Da nga am lu mu bëgg a laaj rek, maanaam xam ni da nga nekk ak jigéen joo xam dafa nekk ak jëkkëram, jëkkëram xëy rek dem.
Waaw.
Maanaam def ko lu ñaaw, tiriyaa ko, lekk xaalisam dem.
Waaw.
Jigéen ji bëgg a tas. Loolu naka lay tase? Maanaam naka lay nangoo koo xam mën na ñaan baat te jëkkëram newu fa?
Jërëjëf ci laaj bi.
Waaw.
Waaw, jërëjëf ci laaj bi, Ibrahima, mbokk Ibrahima Faye nekk fële ca Allemagne, di laaj laaj bu am solo boobu. Bismillahi rahmaani rahim. Subhanaka laa ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim. Procédure tas, procédure tas mooy dañoo teg fase ci loxol góor, ndax bu ko jigéen yoroon kenn du sëy at. Ñu jox ko nag góor mu yor ko. Ñu ne ko nag yaa ko yor, waaye àqi ndaw si la di say àq. Ginnaaw boo ko soxlaal jaar ca sàkk, bu ca soxlaa nang ca jaar sàkk. Kon bu jigéen ne dafa bëgg a tas, Dañ koy ne ko fase nañ la. Bu ne fase ma, ñu ne ko fase nañ la. May ma sama baat, ñu wuti seede ne ko may nañ la sa baat. May sa baat nag moo gën a diis fase naa la. Su fekkee nanguñ koo fase, nanguñ koo may baat, day fay alal. Bu fayee alal, jëkkër ja nangu, ay mbokkam seede, mu tàmbale jàpp idda. Ñett yi nag bu doxut léegi, yoon rek moo koy mën a tas. Jigéen ñi nag dañu ne duñ dem ci yoon ndax yoon nangam ak nangam, waaye tabarkalla garabul. Mbokk mi daa bëgg bokk. Asalaamaaleykum.